Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokki groupe bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko ci xéewal yi mu ñu defal, ñoo ngi julli tey sëlmal sunu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko waamee xéewal, moom ak soxnaam ak saxaaba yi mu àndaloon démb ak képp ku fas yéenee jaar ci yoon wa mu jaaroon ba keroog pencum Yàlla may taxaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, delsi nañ sunu jotaay yi ñuy faral di amal te incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak sunu cheikh, Cheikh Alpha, ci téere bi nga xam ne commencé woon na ko, mooy nawaqidul islam, li nga xam ne mooy yàqal islam. Ndax jullit bi ni mu xamee li nga xam ne mooy yàq njàppam, ba tey léeg-léeg xale bi gën a ndaw da ngay dajeeg moom ni ko lan mooy yàq njàpp, mun la nangam la ak nangam ak nangam. Waaye ñi ëpp ci ñun buñ li nee lan mooy yàq lislaam, munuñu la koo wax. Dem nañ ba li nga xam ne mooy yàq lislaam, ñun jàpp nañ ni loolu mooy defar lislaam, loolu mooy am ak taalibe, waaye loolu mooy yaru. Ndax loolu ci ngay nekk def lu yàq ca sa lislaam, ki nga xam ne ñëw na ngir jéem la koo defaral, nga wëlbati ko jàppe ko noonu. Lu tax? Mooy kii dafa xeeb li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. Kon loolu mbir la moo xam ne jar nañu leeral ko ci bopp nit ñi ba ñu xam ko. Moo tax ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Léegi léegi incha Allah cheikh bi dana ñëw. Ñu ngi ci tomb juróom-ñetteel bi incha Allah, moom la ñuy jël tey. Ñoo ngi ñaan mbokk yëpp ñu téye audio yi ba ñu pare incha Allah. Barakallahu fikum. Kon cheikhana, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. الثامن: مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ko gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu siwaat si dars nawaqidul islam. Ñoo ngi ci juróom-ñetteel bi nga xam ni day yàq lislaam, day génne nit ki diine lislaam. Mu ne athaamin, moom mooy juróom-ñetteel bi, muzaaharatul mushrikin wa muaawanatuhum ala al muslimin. Juróom-ñetteel bi nga xam ne day génne nit ki diine lislaam moom mooy féeteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit ñi, moom mooy yéefar yi, dimbali yéefar yi ak di leen dooleel ci kaw jullit ñi. Loolu day génne nit ki diine lislaam. Lii di dimbali yéefar yi ak di leen dooleel ci kaw jullit ñi day génne nit ki diine lislaam. Féeteeg yéefar yi nag ci ñaar la. Bu si njëkk moom mooy féeteeg ñoom ci di leen dimbali ngir lan? Ngir di dooleel seen diine ñoom. Dimbali yéefar yi ngir di dooleel seen diine. Moo xam dañ leen dimbali ci kaw jullit ñi, ñuy dal ci jullit ñi, moo xam dañ leen dimbali ci ŋàññi bu ñuy ŋàññi islaam ak yonente bi, moo xam dañ leen dimbali ci ay arme ngir ñu mën a faagaagal jullit ñi. Su boobaa yow da ngay génn diine lislaam. Comme bii nii, façon bi day génne nit ki diine lislaam. Féeteeg yéefar ci di leen dimbali ci kaw jullit ñi, ci di kontaan bu fekkente ni yéefar yi dañoo am ndam ci jullit ñi, ak bëgg li nga xamante ni moom mooy diine yéefar yi, donte sax yow nee nga jullit nga, mais nga bëgg diine yéefar yi, yow da ngay génn diine lislaam. Boobu mooy bu benn bi.
Bii la borom bi subhanahu wa taala namm ci waxam: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin. Képp ku leen jàppale ci yéen, ci ñoom la bokk. Yàlla borom bi subhanahu wa taala du jubal ñii nga xamante ne ñoom ñooy tooñkat yi. Gis nga, comme Yàlla mu ne du jubal ñii nga xam ne ñooy tooñkat yi, borom xam jëlee ci kéeféeru koo xamante ni day jàppale jullit ñi, ndax borom subhanahu wa taala nee na Yàlla du leen dimbali ñoom, du leen jubal, comme ay yéefar la ñuy doon. Aaya bi mooy asl ci alwala wal bara. Aaya bi mooy cosaan ci péete ak set ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéefar yi ak bokkaalekat yi. Ñaareel bi mooy nit ki dafa dimbali ab yéefar wala ay yéefar ci jullit, waaye nag dimbali wu leen ngir ñu noot diine lislaam, maanaam loolu nekkul woon yéenam. Maanaam tamit dimbali bu leen dimbali, dimbali wu leen ngir bëgg leen, ngir bëgg seen diine, waaye ngir maslaxa àdduna ak yu mel noonu. Loolu du ab kéefër, waaye ab bakkaar bu mag la boo xam ni mën na jaaral borom fi nga xamante ni moom mooy sawara. Maanaam ki nga xam ne dafa dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy, dafa dimbali ab yéefar, mais dimbali ko pour ngir ñu noot diine lislaam, dimbali ko aussi tamit ngir bëgg diine kéefër gi, waaye maslaxa àdduna moo tax mu def foog yu mel noonu. Loolu nekkul yéefar, waaye bàkkaar bu mag lay def boo xamante ni dina ko yóbbu sawara. Comme loolu noonu ñu bëri nee nañu loolu nekkul kéefër. Ku ci mel ni at-Taxaawi, Ibnu Xajar toxal na ci Fatx ci at-Taxaawi, mu toxal ijma ne loolu du kéefër. Waaye ijma boobu tamit lu ñu war a xoolaat rek, ndax gis nañ ñeneen borom xam-xam yu mag yoo xam dañoo wuuteeg loolu. Comme alxaasil alxulaasa mooy dimbali yéefar yi ci kaw jullit ñi ngir ñu noot jullit ñi ak faagaagal islaam, wala dimbali leen ci ŋàññi bu ñuy ŋàññi lislaam nga bég ci loolu, ci ŋàññi bu ñuy ŋàññi lislaam, wala dimbali leen ngir bëgg seen diine. Loolu day génnee nit ki diine lislaam. Loolu kufru la, loolu ijmaa la, boroom xam-xam yi ñoo ci dëppoo. Naqal na ijmaa boobu Ibnu Taymiya rahimahullah ak Ibnul Qayyim ak ñeneen ci boroom xam-xam yi, bëri na lool, Abul Hasan al Ashari ak ñu bëree bëri, surtout ulama u daawa, Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, ni ñu ko gisee nii ci téere bi, Suleymaan ibn Abdillah, Al Hasan, Abdurahman ibn Hasan, Abdul Latif Ali Cheikh, Muhammad ibn Ibrahim, Cheikh Bun Baz, Ibn Usaymin, Cheikh Fawzan, Abdul Muhsin al Abbad, Cheikh Rabi al Madkhali, ñoom ñëpp dañoo wax dëppoo, naq nañu dëppoo ci kufru kii nga xam ne day jàppale yéefari ngir ñu faagaagal jullit ñi ak bëgg, ngir ñu faagaagal islaam ak bëgg diine kéefër, kooku day génn diine lislaam. Ak di leen jàppale tamit ci ŋàññi bu ñuy ŋàññi Yàlla ak yonentaam, kontaan ci, kooku day génn diine lislaam. Lii nga xamante beneen bi nag, ñaareel bi mooy su fekkente ni dafa jàppale ab yéefar waaye defu ko ngir fasu ci ngir ñu faagaagal islaam, te alhamdulillah, te fasu ci tamit nekkul dafa bëgg diine yéefar yi moo tax mu def loolu. Loolu ab bakkaar bu mag la, waaye génnewu ko ci diine lislaam. Yii nag ay mbir la, yaa Cheikh Fateh, yii nag ay mbir la yoo xamante ni ay image la ci nu ñu ci féeteeg yéefar yi. Bokk na ci bu si njëkk moom mooy bëgg lii nga xamante ni moom mooy yéefar yi. Bu fekkente ni bëgg bu mu bëgg yéefar yi moom mooy dafa yéemu ci seen diine, dafa yéemu ci diine yéefar yi, yéemu ci bokkaale gu ñu nekk ak yu mel noonu, loolu da koy génnee diine lislaam. Comme yii ay mbir la yi wone féete ak yéefar yi. Bu si njëkk moom mooy bëgg li nga xamante ni moom mooy yéefar yi. Bu fekkee bëgg bi moom mooy Nit ki dafa yéemu ci seen diine, di kontaan lu ñu nekk ci ay shirk, loolu da koy génnee diine lislaam. Bu fekkee dafa bëgg yéefar yi nag, bëgg boo xamante ni bëgg tabia yi la, comme nit ki bëgg benn magam boo xam ne yéefar la, wala benn yaayam boo xam ne yéefar la, wala benn yaayam boo xam ne yéefar la, loolu nekkul li nga xamante ni moom mooy kéefar, loolu àggul ci kéefar te loolu dara nekku ci. Bu fekkee da koo bëgg nag, bëgg ngir yéefar bu mu nekk yéefar, loolu moom mooy danger bi. Mais su fekkee da koo bëgg ngir deretam laak yu mel noonu, loolu mahabba tabiiya, loolu dara newu ci. Buxaari rahimahullah génnee na ab xadis moom Muslim, ci jëlee ko ci Asma bintu Abi Bakr. Moom Asma dafa bëggoon ziyaar ki nga xamante ni moom mooy yaayam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te moom ab bokkaalekat la woon. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam asiluha, ndax mun naa ko jokk? Fa qaala lahu naam, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Ndax Asma xëy na bëgg bu mu bëgg yaayam, waaye du bëgg tabii la, nekkul bëgg boo xam ne ngir lu mu nekk yéefar la. Loolu mu ne ko loolu dara newu ci. Mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga jokk ko. Moo tax al imaamu Nawawi rahimahullah ba muy sharx Muslim mu ne wa fihi jawaazu silati al qarib al mushrik. Lii dañ ciy tegtalee ni dagan na nit ki jokk ab mbokkam boo xam ne ab bokkaalekat la wala ab yéefar la. Donte nag am na yeneen ci borom xam-xam yoo xam ne loolu dañ koo dàq, waaye gis naa li nga xam ne moom la Nawawi wax, wax ju dëgër la. Tayib, ñetteel bi nga xam ni lenn la ci féete gi yéefar yi, moom mooy ñuru ñurlu ak yéefar yi ci loo xam ne jagley yéefar yi la. Mbir yi nga xam ne jagley yéefar yi la, nga ci ñuru ñurlu ak yéefar yi, moo xam ci aada la, ci seeni aada, moo xam ci seeni jikko, moo xam ci seeni doxalin. Mbir yi nga xam ne doxalinu yéefar yi ak aada yéefar yi la, ak jikko yéefar yi, nga koy ñuru ñurulu ak ñoom. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Wax na ci xadis bi nga xam ne ñëw na ci musnad imam Ahmad ak Abu Dawud, mu ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku ñuru ñurulu ay nit ci ñoom nga bokk. Xadis boobu Albani rafetal na ko. Ku ñuru ñurulu ay nit ci ñoom nga bokk, Albani rafetal na xadis boobu. Comme loolu lu muy wone mooy ñuru ñurulu ak yéefar yi ci loo xam ne mbiru yéefar yi la, ñoom lañ ko seeni jagle la, loolu dafa xaram, loolu bàkkaar bu mag la, donte àggul ci kufr, waaye ab bàkkaar bu mag la. Cheikh Islam Taymi rahimahullah ba muy wax ci xadis bi, mu ne xadis bi lu gën a ndaw ci axwaalu xadis bi luñ ci mën a jëlee moom mooy araamal bu ñu araamal ñuru ñurulu ak yéefar yi, araamal bu ñu araamal ñuru ñurulu ak yéefar yi. Loolu wax na ko ci téereem bi di Iqtidaau Siraatil Mustaqim. Naam, ñetteel bi moom mooy bokk na ci mbir yi nga xamante ni lenn la ci féeteeg ñi nga xamante ni moom mooy yéefar yi, mooy nga njëkk leen nuyu, nga njëkk leen nuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tabda'u al-yahuuda wala nasaara bissalaam fa ida laqiitum ahadahum. Mu ne fekkee bu leen njëkk nuyu yahudi ak nasaraani mu yéefari, boo leen dajee kenn ci ñoom fattaruhu ila adyaqihi, boo leen dajee kenn ci ñoom, yenn borom xam ñu ne nang leen dajal, nang leen xatal ci yoon bi. Ñeneen ñu ne na ngeen boo leen mënee jaar fu ñu jaar ngeen jaar feneen, moom moo gën. Ñeneen ñi ñu ne loolu mu baalaxa la buy wane ni bu leen leen nuyu, boo leen dajee ci yoon bu leen leen njëkk nuyu. Comme luñ ci jëlee mooy jullit warul njëkk a nuyu yéefar, njëkk a nuyu ab yéefar loolu dafa xaraam. Cheikh Islam Taymi rahimahullah wax na loolu ci li nga xamante ni moom mooy iqtidaa. Waaye nag bu fekkente ni mën na ko nuyu yeneen façon nuyoo, comme nga ne ko kayfa asbaxta, nga ne ko bonjour, comment ça va, yu mel noonu, loolu dagan na, loolu dara newu ci. Mais di ko nuyoo assalaam, loolu dañ koo tere, ndax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Loolu la wax ci fii nga xamante ni moom mooy xadis bi. Cheikh Islam Taymi wax na loolu ci Majmuul Fatawa. Waaye nag bu fekkente ni ñii nga xam ne ñoom ñooy yéefar dañ laa nuyu asalaamu aleykum bu leer, ndax dagan na nga delloo? Mu am benn masala mooy yéefar bi bu nuyoo jullit bi mu leer asalaamu aleykum, est-ce que war na ko fay wala déet? Ñu bëri ci borom xam-xam yi, ku ci mel ni Ibnul Qayyim ak Ibnu Daqiq al Iid, ñu ne su fekkente ni daf ko nuyu asalaamu aleykum bu leer, na ko fay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax bu ko yéefar yi nuyuwaan danaan rek wa aleykum? Mu ne ndax ñooñu dañ daan saboote, dañ daan wax assaamu aleykum, Yàlla na dee nekk ci yéen, wala Yàlla bu jàmm nekk ci yéen, wala dee dal seen kaw, loolu lañ doon wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax wa aleykum ak yéen rek noppi. Comme foofu ñu ne illa bi mooy lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw leen wax wa aleykum salaam bu leer, mooy ndax ñoom seen nuyoo moo baaxul. Nuyoo bu ñu daan nuyoo, nuyoo xassa la ak yu saaga ak yu mel noonu. Waaye ñu ne illa boobu fekkee dafa deñ, ñu wax asalaamu aleykum bu leer, ñu ne su boobaa wax leen wa aleykum salaam dagan na. Ku ci mel ni Ibnu Daqiqul Iid ci Sharxul Ilmaam, wax ji di nga ko fa fekk. Ibnul Qayyim rahimahullah moom it wax na lu mel noonu ak ñeneen ci borom xam-xam yi. Comme Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu tax mu bañ leen a fay, moom mooy dañ daan saaga ci seeni nuyoo wala di xaste seeni nuyoo, moo tax daaw leen fay. Waaye bu leeree, bu ñu waxee asalaamualeykum mu leer, su boobaa illa boobu day teggeeku, day dagan ñu nuyu leen, ñu fay leen. Beneen bi nga xamante ni lenn la ci luy wone féeteeg ñi nga xamante ni moom mooy yéefari, moom mooy jël leen def leen ay njiit ci kaw jullit ñi, di leen xidmaal xidma bu rëy bi nga xam ne moom mooy xidma bu gën a kawe xidma bu ñuy xidmaal jullit ñi, wala sax du ñu xidmaal jullit ñi, maanaam nu ñuy xidmaalee yéefar yi ëpp que nu ñuy xidmaalee lii nga xamante ni moom mooy jullit ñi, ak jël leen def leen ay njiit. À chaque fois daal yow yéefar bi daal ngay bëgg mu jiite la, yéefar bi ngay def njiit ci lépp. Loolu dafa bokk lenn ci li nga xamante ni moom mooy féeteeg yéefar yi. Lu mel noonu Cheikhuna Khalid al Mushayqih indi na ko, jëlee ko ci borom xam yu bëri, ko ci mel ni al Cheikh Souleymane ibn Abdullah wa kazalik al Cheikh Abdurahman ibnul Hasan. Loolu tamit lenn la ci li nga xamante ni moom mooy féeteeg yéefar yi. Beneen bi mooy ñu bàyyi yéefar yi ci la leen neex, ci la leen neex ci di jël li nga xam ne moom mooy seeni diine ak seeni aada, ñu bàyyi leen ñu ci woo jullit ñi, ñu bàyyi leen ñu woo jullit ñi ci naan sàngara wala ci lekk yàpp mbaam xuux, ñu ci woo jullit ñi ci yu mel noonu tasaaroo, ñu bàyyi leen ñuy kontaan ci loolu. Loolu tamit suura la ci lenn la ci luy wane féeteeg yéefar yi, loolu dafa xaram. Beneen bi wane lenn ci féeteeg yéefar yi moom mooy di leen ndokkeel ci seeni feet, di leen ndokkeel ci seeni feet. Loolu du nekk lu dagan, du nekk lu dagan, ndax feet bi nga xamante ni moom la jullit war a considéré, war a ndokkeel, moom mooy feetu lislaam. Waaye feet bi nga xam ne islaam reconnaître ko, daganul jullit di ci ndokkeel. Waaye nag bu fekkente ni seen feet yi may nañ la lekk ak yooyu, ndax dagan na nga lekk? Lu gën a wër mooy loolu dagan na nga lekk. Yooyu fekkee yow feet sa feet la, feetu Tabaski, Korite, dagan na nga may leen ci. Waaye nag du dagan benn yoon nga di leen ci ndokkeel. Naam. Comme yii nii yenn mbir la ci li nga xamante ni moom mooy ay mbir ci féeteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi. Beneen bi mooy bëgg dëkk yéefar yi ëpp ni nga bëggee dëkk jullit ñi. Nga bëgg dëkk yéefar yi mu ëpp ni nga bëggee dëkk jullit ñi. Ahli alkitaab ya cheikh, kitaab safax alwaraqaat aghliqu. Maanaam nga bëgg jullit ñi, nga bëgg dëkk jullit ñi, dëkk yéefar yi lu raw ni nga bëggee dëkk jullit ñi. Loolu tamit Lenn la luy wone féeteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi. Lu mel noonu Ibnu Hazm toxal nañ ko ci moom. Beneen mooy nga yittewoo datu yéefar yi que datu jullit ñi, nga gën a yittewoo datu yéefar yi. Loolu boo xoolee suñu jamono ji loolu moo am. Jullit ñi seen bopp datu yéefar yi la ñu gën a xam que li nga xamante ni moom mooy datu jullit ñi. Ñu ci bëri boo leen laajoon tey datu jullit ñi tey lan la, xamu ko. Ñu bëri ci ñoom duñ ko xam. Lu mel noonu Ibnu Usaymin ak Cheikh Ibn Baz dañ ci wax lu bari, te loolu lenn la ci loo xamante ni dafa xaram, àggul ci kéefër, waaye nag dafa nekk lu xaram. Jullit daa war a yittewoo jiital li nga xamante ni moom mooy datu jullit ci li nga xamante ni moom mooy datu yéefar. Waaye nag bu fekkente ni moom nekkul ni mu ngi dellu ci datu yéefar yi, waaye nekkul ni da koo gënale ci datu jullit ñi, loolu du nekk, loolu du xaram. Waaye su fekkee dafa gënale datu yéefar yi, maanaam seeni taarix, seeni dat, moom la gënale ci datu jullit ñi, loolu day nekk li nga xamante ni moom mooy loolu day lu xaram te bàkkaar bu mag la. Waa ñu bàyyi xel benn mbir, mooy jullit naka la war a jëflanteeg yéefar. Bu si njëkk mooy jullit bi da ko war a woo ci diine lislaam, xamal ko ni diine lislaam mooy diiney dëgg. Inna diina inda Allahi lislaam, Yàlla nee na diina bu mu reconnaître mooy lislaam. Ku considéré wul islam comme diine, Yàlla du ko nangul. Benn ñaareel bi mooy ñu maandu ci jëflante bu ñuy jëflante ak yéefar yi ci njënd ak njaay. Borom subhaanahu wa taala nee na inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan, Yàlla dafa digle ñu maandu te tamit di rafetal. Comme dañoo war a rafetal suñu diggante ak yéefar yi, waaye nag rafetal bi yëpp nag warul àgg ci ñu tàbbi ci lu xaram. Rafetal bi na yem ci li nga xam ne moom lañu islaam yamloo, mooy ñu sekk ak ñoom jàmm, ñu sekk ak ñoom jàmm. Bu ñu toggee mën nañ leen yekkal ak yu mel noonu, waaye du àgg ci ñuy participer seeni feet ak wala di leen ndokkeel ci seeni feet. Beneen bi mooy bu ñu sekkee ak ñoom kóllëre, kóllëre boobu nañ ko sàmmonteel. Bu ñu signé ak ñoom ay pacte, ay acte, ay pacte yu mel noonu, nañ ko respecté, nañ ko sàmmonte. Day do sallallahu alayhi wasallam ba mu signé yenn yahud yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon Madina, Yonent sallallahu alayhi wasallam daf leen daan défendre, kenn daawul dal seen kaw, da leen daan jox seeni àq, waaye nag àggul nag ci mu daan jaxasoog ñoom ci seeni diineek wala ay mbir yu mel noonu. Comme dars bi fii la yam, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma sha Allah, barakallahu fiikum ya cheikhana, ci leeral yi am na solo. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Wax dañ koy segg, xool la ca dëppoog alquran ak sunna ñu jël ko, la ca juuyoog alquran ak sunna ñu teg ko nee. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu loolu le, defal ñu dégg ak topp. Di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi, leer na. Wax fa dëgg Yàlla, képp koo xam ne amoon na ci am lënt, mbir mi bi mu ñëwee leer na naññ ci sa bopp bi. Kon du yell te du jaadu ab jullit ci boppam dem di xaritoo ak ab yéefar ba di ko jàppalante, ba di ko jàppale. Loolu moom yellul te du jaadu. Ñaareel ba mooy dégg nañ ci biir wax ji tamit du dagan ab jullit ci boppam di nuru nuru lu ay yéefar, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Ku nuru nuru lu ab yéefar ci ñoom nga bokk, ku nuru nuru lu aw nit rek yéen ñaar yéen a yem. Loolu tamit leer na ci biir wax ji. Leer na tamit ci biir wax ji ne ab jullit warta daje ak ab yéefar di ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, comme ni loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. Loolu tamit leer na ci biir wax ji. Kon mbir la yoo xamante ni nii leeral lu leer amaan na nga leen dëbal. Mbokk yi ñoo ko déggandoo, te ñi fi nekk ñëpp ay boroomi xel lan, te ay jullit lañ ñu bëgg yiw. Kon dinañu teewlu waxtaan wi bu baax a baax, settantal ko, jéem koo jëfee, te loolu yaakaar naa loolu mooy jubluwaay bi. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen teewlu ak seen sàmmonteeg règlement groupe bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp mu def ko seen téere jëf. Ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah beneen jotaay. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmm leen, nangul ñu.
Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.